Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Kon ñi ngi suñu juróomeelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne ci la ñuy sharx téere bi di Nawaqidul Islam. Ñi ngi toll ci annaqidu taasi, muy juróom-ñeenteelu poñ bi nga xam ne ku ci tàbbi lislaamam mën naa yàqu. Nee na annaqidu taasi: man ictaqada anna bacda annaasi yasacuhu alxuruju an shariacati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama wasica alxadira alxuruju an shariacati Musa alayhi salaam fa huwa kafir. Nee na képp koo xam ne dafa jàpp ne am na lenn ci nit ñi ñoo xam ne mën nañoo génn ci sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañoo jaamu Yàlla ci beneen sharia bu dul sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mën nañ am seen diine bopp ci biir diine l'islam te duñ ko jaare ci yonente bi, seeni xalaati bopp la ñuy jëfandikoo, wala day am ñuy woote woo ci ñoom ne Yàlla da leen di waxyu wala Yàlla moo leen di xibaare, ñuy def jarul ñu topp yonente bi, wala am nañ droit jël def ay jaamu Yàlla yoo xam ne duñ ko jëlee ci yonente bi, ci ay gént lañ koy jëlee, wala di woote woone da leen di ilham, da leen di sol xam-xam. Képp koo xam ne jàpp ne loolu mën naa nekk, di ko tegtaloo ni Xadir defoon ak Moussa, histoire Xadir ak Moussa, mu histoire bu siiw, suñ Borom subhanahu wa taala nettali ko ci Alquranu Karim, ci Suratul Kahf: Wa id qaala Moussa li fataahu laa abraxu xatta abluga majmaa albaxrayni aw amdiya xuqba. Fala histoire ba tàmbalee, ndax Moussa alayhi salaam dafa masa toog ci waa Banu Israil di waxtaan, di leen jàngal, ba am ku ko laaj ne ko: ndax am na ku la ëpp xam-xam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko moom xamul ku ko ëpp xam-xam, xamu ko. Suñ Boroom wax yu ko ne ko: balaa abduna Xadir, aha kay, am na suñu jaam bu tudd Xadir, am na ci xam-xam loo xam ne amoo ko. Moussa ñaan boroomam dajeek Xadir, suñ boroom jox ko ay tegtal fa Xadir nekk, mu ànd ak ngóoram sa. Wa id qaala Moussa li fataahu, ngóoram soosu la àndal, ne ko: laa abraxu xatta abluga majmaa al bahrayn, du ma bàyyi, du ma dellu ginnaaw ba keroog may àgg majmaa al bahrayn aw amdiya xuquba, donte damay dox lu baree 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 bari, ay bis yu baree baree bari, dinaa dajeek waa jooju nga xam ne suñ Borom subhanahu wa taala nee na ma am na ci xam-xam loo xam ne man awma ko, faaw ma dajeek moom. Xoolal foofu Moussa alayhi salaam nekk ab yonent bu Yàlla yónni, mu dagg distance bu tol noonu ngir sàkku ji xam-xam, xam-xam boo xam ne suñ Borom subhanahu wa taala da ko xamal ne ko am na jaam boo xam ne am na lu mu xam loo xam ne xamoo ko. Mu laxas ngir seeti jaam boobu ngir mën a jël ci moom xam-xam. Ba mu ñëwee na ko: qaala hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Xoola teggin yi: hal attabi'uka, ndax danga ma may rek ma topp la ngir nga jàngal ma, ngir nga jàngal ma ci li la Yàlla xamal ci ak njub. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Histoire ba continuer, la ko Xadir tegal ci ay charte ak la ca xew, ndax Xadir doon na def ay jëf yoo xam ne Moussa comprendre ko, wala ci sharia Moussa loolu luñ tere la, waaye fekk Xadir da cee am ndigalu suñ Borom subhanahu wa taala. Ba mu bënnee gaal ga, Moussa wax ko ne ko: axaraqtaha li tughriqa ahlaha, ndax danga koy bënn ngir labal ña fa nekk? Mu jekki-jekki ñu dem fenn, mu gis ab xale rendi ko, mu ne ko: aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafs, ndax da ngay rendi bakkan boo xam ne bu sell la, bakkan boo xam ne reyut kenn? Ban demee ci dëkk ba ñaan fa ndimbal ngir ñu ganale leen, waa dëkk ba lànk. Mu gis fa miir buy waaj a daanu, mu taxawalaat ko. Mu ne ko: ndax da ngay taxawal miir boo xam ne waa dëkk bi dañoo bañ a ganale, ngay defar seenu miir?
Da nga waroon wax ñu fay la, ñu cee waroon laaju payoor. Qaala law shi'ta lattaxadta alayhi ajra. Ci foofu la ko ne ko la, foofu la ko Xadir waxee ne ko nag fii la ñuy tàqalikoo, hada firaqu bayni wa baynik. Waaye li ma jot a def yëpp dinaa la wax lan moo tax ma def ko. Wax ko lan moo tax mu bënn gaal gi, ndax dafa am ay masakin, ay ñu ñàkk ñoo xam ne ñoo ko moomoon di liggéey ci géej gi. Li ñuy am ci géej gi lañ koy jëlee. Dafa am benn buur boo xam ne moom gaal gu baax boo xam ne dara sikku si moom da koy jël. Nee na moo tax ma ayibal ko, ma bënn ko bënn boo xam ne su ko buur bi gisee dina ci gis sikk ba du jël gaal gi. Fa aradtu an aibaha, dama bëgg gaal gi am sikk ba buur boobu nga xam ne day nangu gaali jàmbur yi, gaal gu baax su gisee gaal gi gis ci sikk du ko mën a nangu. Kon loolu laa ci jublu. Ne ko xale bi, wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufra. Mu ne ko xale bi nag dafa am ñaari waajur yu gëm Yàlla yu baax, ñu ragal mu sonal leen su màggee. Suñ boroom xam ci xam-xamam ne kii bu màggee da leen a nar a sonal ci mbewte ak kéefër, moo tax suñ boroom digal ko lool. Miir ba it, wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina. Miir bi ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ nekk ci dëkk bi ñoo ko moom, ca seen baay daf leen a dencaloon ci suufu miir boobu ab denc alal joo xam ne ñoo ko moom, ci ay xale lañ. Ci miir baa ngi waaj a daanu, bu daanoo alal ji feeñ, waa dëkk ba jël ko. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. Nee na seen baay nag dafa nekkoon ku baax. Loolu ñu ciy déggee ne boo amee sa njaboot nga yar leen, nekk ku baax yar leen, suñ boroom moo leen di taxaw sa ginnaaw. Boo demee ba dëddu ba génn àdduna, suñ boroom mooy taxaw sa njaboot, moo leen di sàmm su fekkee yow nekkoon nga ku baax. Moom moo tax dane wa kaana abuhuma saaliha, seen baay dafa nekkoon saalix, dafa nekkoon ku baax. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Nee na loolu moo tax sa boroom bëgg ñu màgg ba mën a gis denc boobu nga xam ne moom la leen seen baay dencaloon. Yërmaane la boo xam ne dafa bàyyi ko ci sa boroom ci ñaari xale yooyu. Xadir nag yooyu mu def ci suñ boroom subhanahu wa taala moo ko waxyu. Moo tax mu ne ko wa ma faaltuhu an amri, lii ma def yépp defuma ko ngir sama mbiru bopp, ci sama mbiru bopp, ci sama xalaati bopp, déedéet, defuma ko ci sama xalaati bopp. Moo tax ñenn boroom xam-xam yi wax ne Xadir ab yonente la, wute am na ci. Wal xulfu fil xidri shahirun munjali a mursalun am la wa qiila bal wali. Nee nañ Xidr wuute am na ci ba xam yonente la wala du yonent. Am ñu wax ne yonente la, ñuy wax ne wali la rek. Foofu histoire boobu yenn ci mutasawifu ni ñu dund tasawuf, ñenn ci ñoom dañ ciy tegtaloo ci ne ni Xadir amee woon possibilité génn ci sharia Moussa, nga xam ne topput sharia Moussa, def yoo xam ne sax Moussa xamul lan la. Nee na te ñu yaakaar ne ci biir sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki mën naa nekk ab wali ba yegg foo xam ne dina mën a def yoo xam ne da koy teg ci li ñuy tuddee xaqiqa, ndax dañuy tàqale diina ji, am lu ñu tuddee sharia, am lu ñu tuddee xaqiqa. Ñu ne sharia moom mooy masala yu leer yi nga xam ne mooy diine lislaam, atte yu leer yi xam ne ñëpp xam nañ ko, muy jullee koor. Xaqiqa nag ñu dëxëñ ci lu baree baree bari. Yenn saa yi nit dana def loo xam ne ci kaw ñaawteef la, suñ ko waxee mu ne lii xaqiqa la, lii xaqiqa la, seen xel yeggagu ci. Yenn saa yi ku ñuy tuddee ab wali mën naa wax wax joo xam ne ju wuuteeg sharia la, suñ ko jubbantee ñu daan ne lii xamoo leen ko, waxi wali yu doo leen ko xam, ndax ñoom ay wali lañ, yéen nag ay nit ordinaire ngeen, ñoom seeni wax dafa kawe. Déedéet, loolu amul ci diini ji. Diini ji moom da ngay wax lu leer nañ loo xam ne da dëppoog naag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñu nangul la ko. Nga wax leneen loo xam ne wuute naag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñu delloo ko. Ko diine ji duñ ko taqsim ci ne daa am lu leer naññ loo xam ne ñëpp a ci bokk, am lu nëbb loo xam ne dafa am ñu koy xam ñoo xam ne du ci jàng lañ ko xamee, waaye ci yeneen lañ ko xamee, ci ay riyaadaat yu ñuy def moo tax ñu xam ko, wala xalwa yu ñuy dugg def ay mbir yoo xam ne day tax ñu sol leen xam-xam boo xam ne ñeneen ñi amuñ ko, ba tax loolu di leen mën a permettre ñuy def ay jaamu Yàlla yoo xam ne duñ ko teg ci Diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñuy wax ay wax yoo xam ne day wuuteeg sharia. Sharia ak xaqiqa mënuñoo wuute. Bu dee xaqiqa bi wér, xaqiqa bi wér dëgg du wuuteeg sharia. Bépp xaqiqa boo xam ne wuute naag sharia, xaqiqa boo xam ne loolu xaqiqa la boo xam ne du xaqiqa bu wér. Bépp baatin, lu ñuy tuddee baatin, da ngay gis ñu naan lii baatin la. Bépp baatin la boo baatin boo xam ne dafa wuuteeg sharia, loolu nekkatul baatin, baatil la, baatil neen la. Kon foofu ñu baree baree bari dañ fiy jaaree ci bunt boobu, yu bari ñu koy def. Soo waxee ñu daan ne lii ak may la wala lii ak jagle la. Ay nit di bàyyi julli, buñ leen waxee ñu ne ay ak jagle la. Ay nit di bàyyi koor, buñ leen waxee ñu ne ak jagle la, dañ leen koo jagleel. Amul kenn ku ñuy jagleel ci biir diine ji jagleel boo xam ne day wuuteeg sharia, day wuuteeg sharia. Ndax sharia dafa ñëw digal ñëpp julli, digal ñëpp woor. Suñ boroom wax yonente bi ne ko wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin, jaamul Yàlla ba dee dikkal la. Kon amul kenn ku ñuy teggil ay jaamu Yàlla, koo xam ne suñ boroom da koy teggil ay jaamu Yàlla ne ko loolu ak jagle la, ak jagle la goo xam ne xaas la, yow ak sa njaboot teggil nan la nangam, wala mën ngaa def nangam ci loo xam ne bàkkaar la wala mooy Yàlla la. Kon képp koo xam ne jàpp na ne am na nit ñoo xam ne mën nañoo génn ci sharia moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme ni Xadir ni mu génne woon ci sharia Musa, kooku day nekk kéefër, day nekk yéefar. Xadir mënee su ci tegtaloo ci def loola neex, ndax Xadir kenn yónni ko woon, wala kenn yónni woon Musa ci Xadir. Musa ci waa banu Israil lañ ko yónni woon, ndax yonente yi jiitu kenn ku nekk ci saw nit la lay yónni. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag moo ñëw ñu yónni ko ci xeet bi yépp keroog àdduna di tukki. Kon Xadir nekkul woon, déggaluñ ko woon mu topp Musa, ndax moom bokkul woon ci banu Israil. Ñaareel bi, Xadir lim doon def lépp waxyu la bu ko Yàlla waxyu, te loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran ne wa ma faaltuhu an amri. Yow li ngay def, kan moo lay garantel ne waxyu la? Say waxi bopp la rek nga ne Yàllaa ma ko wax, wala damaa gént ñu sol ma ko, wala damaa dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñu ma ne ma nangam baax na, nangam baax na, jàngal lii ak lii, boo ko defee yow ak ñi la topp ñëpp dañuy texe, jox la ay wird nga koy wird, ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dajeeg ñoom jox leen ko wird woowu, ñu teg ci ay tuyaaba yu baree baree bari yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund joxewul woon wird yooyu, joxu ko woon saxaaba mi. Maam yiwu tol noonu nga jékki-jékki ne yonente bi moo la ko jox. Kon da nga bëgg wax ne kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund dafa nëbboon xéewal googu, dafa ko nëbboon saxaaba mi, waxu leen ko, bàyyi ba nga ñëw ay siècle siècle muy feeñu, génn mu lay feeñu di la wax naan la lii ak lii, lii ak lii, ku ko def di nga am nangam ak nangam ci ay tuyaaba. Loolu xel nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laata muy génn àdduna jàngal na saxaaba yi lépp loo xam ne yiw la, lépp luy mën a jëriñ di jegeel nit ki boroomam subhaanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Lépp loo xam aw ay la di soril nit ñi Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wattani ko loo na ko xeet wi. Kon amul kenn kuy ñëw ci ginnaaw di wax ne jox nañ ma ab salaatu ala nabi boo xam ne teg ci ay tuyaaba yu baree bari, dem ba di ko gënale sax ci alquranu karim. Te loolu am na, mi ngi ci téere yi, di wax ne yonente bi moo ko indi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon dund jàngale na, ñu dégg, saxaaba yi dégg, te moom mi ngi ci loolu, mi ngi ci téere lam jàngale, mi ngi ci téere, mi ngi ci xadiis yi. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Kenn du ñëwaat ci ginnaaw di indi leneen wala jeneen mbir di ko askane la yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu buntu boobu buntu bu jara bàyyi xel. Annaqidul ashir, fukkeelu bi, al iraadu an diinillah fala yataallamuhu wala yamalu bihi. Dëddu diina Yàlla ji, wan ginnaaw diina Yàlla ji, doo ko jàng, doo ko jëfe. Dëddu diina Yàlla ji, doo ko jàng, doo ko jëfe. Dëddu gi nga xam ne nag ci la nit ki di nekk yéefar mooy dëddu jàng yi war ci diine, yi nga xam ne ay farata la ci diine, ci la nit ki di duggee lislaam, ci la nit ki di duggee ci lislaam. Nga dëddu yooyu, bàyyi ko, man koo jàng, am occasion jàng ko, Amoo benn gàllankoor ci jàng ko, ci xam ko, nga lànk bañ koo jàng, lànk bañ a xam lu tawxiid, te gis nga ñu koy jàngale, nga lànk bañ koo xam, lànk bañ a jëfe dara ci diine ji. Nga xam ne yow daal da ngaa toog rek, yaa ngi gis nit ñi di julli, yaa ngi gis nit ñi di woor, yow defoo dara, yow nga toog. Bu ñu waxee nga ne xaw ma, ca gis nga foo xamee amoo benn gàllankoor ngir xam, nga toog ne nga toog bañ a jàng. Ndax lan? Xañ ne diine ji neexu la, bëggoo xam dara ci diine ji, bëggoo cee yëg dara. Te pourtant yaa ngi dégg ay imam di waaraate, yaa ngi dégg ñuy jàngale, mais nga jàpp sa ñàmbur yow ci diine ji. Koo xam ne dafa jàpp ñàmburam ci diine ji, ci am possibilité man koo jàng, nekk foo xam ne mën naa jàng diineem, kooku dañuy jàpp ne kon bokkul ci diine ji, ndax diine ji ñoru ko, intéressé wu ko, def ci benn effort ngir xamlu diineem. Farata yi nag moo tax ñuy wax, bu dee masala yi xóot yi nag, yooyu moom jàng ko du farat, mais mbir yi nga xam ne mooy baaxal sa diine, nga ne yow doo ko jàng, doo ko xam, ni ñuy jullee soxla woo ko xam, mooy da ngaa dëddu xam lu diine ji. Waaye dëddu tamit jëfe diine ji, nga xam ne yow doo jëfe dara. Mënta nekk nit ki di nekk jullit, mu xam ne Yàlla farataal na ci moom koor, farataal na ci moom julli, farataal na ci moom joxe azaka, mu toog diiru dundam du su mësta su sujjootal Yàlla benn sujjoot, du woor benn koor, du ko woor, du joxe azaka, du aj, ba noppi ne jullit la. Loolu mënta nekk. Loolu ku ci nekk bee boo nga xam ne nekkoo ci diine l'islam. Kon ñu bari lañ jàpp ne nit ki su xasee ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, jeex na, daan jeex na, dugg naa ci l'islam, du jëf dara, mu jàpp ne loolu mën na koo sauver. Déedéet. Imaan, gëm Yàlla, qawlun wa amal la, wax la ak jëf. Wax la ci làmmiñ, loolu ci ngay duggee ci lislaam, waaye jëf da cee bokk, jëf da cee bokk. Koo xam ne dafa bàyyi jëf carrément, jëfatul, deful dara, loolu yi kéefar la. Ca loolu boroom xam-xam yi tuxal nañ ijmaa ci loolu, ne dëppoo nañ ci ne loolu yi ku ko def da ngay génn ci diine ji. Mais koo xam ne dafa jàpp ne wax shahaadatayni rek doy na, bu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moom pare na ci, foofu la yem ci diine ji. Du julli, du woor, du joxe asaka, du aji Màkka, du def dara, day toog rek. Guddi gi nag mën naa fanaane di yuuxu, di sikkar ba fajar jot, mu dem tëddi, jàpp ne loolu mooy diine ji. Loolu du diine. Li koy tegtale, suñ Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne: wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bilmuminin wa ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun. Suñ Borom dàq na ngëm Yàlla ci ñi nga xam ne dañoo dëddu jëf, dañoo ñàkk jëf. Summa yatawalla fariqun minhum, nee na dañuy wax gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonente bi, comme kon wax nañ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wax nañ ko seen làmmiñ, waaye nag nee na buñ leen woowee ci jëf nag ñu dum mooy nag dem. Summa yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Suñ Borom nee na wa ma ulaika bil muminin, ñooñu gëmuñ, la ñu wax ci seen làmmiñ du dëgg. Loolu mooy naafeq yi. Suñ Borom waxaat ne di melal ñenn ci naafeq yi ne: wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala Allahu wa ila rasuli ra'ayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Saa buñ leen woowee ne leen ñëw leen ci li Yàlla wàccee akub yonenteem, nee na naafeq yi dañuy dummóoyu, dañuy i'raad, dañuy dummóoyu diine Yàlla ji, daw dem seen yoon. Suñ Boroom xamal ñun nañu kon ne ñii def loolu, ñooñu ci naafeq yi lañ bokk. Boroom téere bi ne: wala farqa fi jamii hadihi nawaqid bayna alhaazili wal jaaddi wal xaa'ifi illa al mukrah. Nee na yii ñu tudd nga xam ne day yàq lislaam, kii kaf ak ki nga xam ne kafut ak ki tiit, ñëpp a ci yam. Bul wax ne dama doon kaf ba wax loo xam ne dalay génne ci lislaam, déedéet, lu amul kaf. Ca lu koy tegtale mooy xissa bi nga xam ne tuddoon nañ ko, ñooñu nga xam ne ñoo doon saboté saxaaba yi, di wax wax ju ñaaw ci ñoom. Bañ leen waxee ñu daan ne ñun daal dañ doon kaf rek di passe-temps. Suñ Borom subhanahu wa taala wàcce aaya ci ñoom ne leen: wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Nee na biñ leen laaj, boo leen laajee dañuy wax ne dañ doon kafaka fo. Suñ Borom ne: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax Yàlla ak ay aayaam ak yonenteem ngeeni saboote ak di ko kafe? Déedéet, foofu amul kaf. Laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Weddi ngeen ginnaaw bi ngeen gëmee, weddi ngeen. Kon amul kaf. Naka noonu tamit ki nga xam ne dane dafa tiit, dane dafa ragal, Fa ragal yéefar yi ba tax mu wax, ba tax mu saaga suñ boroom, wala ba tax mu saboote dara ci lislaam, saboote muuraay, saboote jullit ñi nga xam ne dañoo yor melokaanu jullit, ngir ragal moo tax mu koy def, ak ngir bàyyi xel yéefar yi wala ngir neexal leen, comme suñ boroom ni mu ko waxee ne waddu law tudhinu fa yudhinuun. Yéefar yi dañuy bëgg ngeen nooyal, su ko defee ñoom ñu nooyal. Dañoo bëgg yéen ngeen nooyal, wàññi dara, su ko defee ñu naan la yow da ngaa tàng, da ngaa tar, ah seen diine ji da ngeen koy woyfal nag, diine ji ni ngeen ko jàppee dafa metti. Fekk ñoom ñi koy wax ñu ci bari duñ am diine, seen diine day woyof lool, duñ bëgg a gis nag ku nekk seen wet koo xam ne mi ngi dund diineem normal. Dañ koy jéem a saboote, jéem koo wàññi ba nga xam ne dana wàññi dara ci diineem, dana wàññi dara ci diineem ba tolloog ñoom. Waddu law tudhinu fa yudhinuun. Jullit nag warta kaf, warta caaxaane ci loo xam ne ci diine ji la bokk, donte ñépp dañoo maase ne lii tar la wala lii ku ko def ëppal la, yow bul déglu lool. Tant que yaa ngi ci am dalil yu firnde ak ay royukaay ci ñoo xam ne ñooy suñuy royukaay, muy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow wéyal ca loola, continue. Nee na nag illal mukrah, xanaa kiñ ciy settee exception bi nga xam ne moo ci am ci ki nga xam ne wax na waxi kéefër wala jëf na jëfi kéefër te kenn du ko yéefarloo, mooy koo xam ne dañ koo forcé. Illal mukrah, ba mu des koo xam ne dañ koo forcé. Waaye forcé bi nag na nekk ci làmmiñ kese ak ci jëf, waaye na fekk xol ba nag ma nga fees dell ak ngëm Yàlla. Ndax xol moom kenn mënta forcé sa xol mu weddi, kenn mun laa forcé ne la weddil ci sa xol. Loolu moom ku weddi ci sa xol moom yaa ko tey. Suñ borom subhanahu wa taala nee na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Nee na koo xam ne dañ koo forcé fekk xol baa ngi fees dell, xol baa ngi dal ci ngëm Yàlla, kooku kenn du ko jàppee la mu wax, kenn du ko jàppee la mu def. Waaye nag ki ñuy jàppee la mu wax wala la mu def mooy koo xam ne ba muy weddi wala ba muy wax baatu kéefër bi, xol baa ngi ci sedd gu, xol baa ngi ci féex, amu ci benn problème. Loola kon kenn du wax ne yow, kenn bul wax ne yow da la forcé. Kon ki ñuy forcé wala waa ji nga xam ne su weddee Yàlla danañ ko mën a, kenn du ko génnee ci diine ji, mooy koo xam ne dañ ko forcé. Doyu dong nga ne danga maa ragal, nga ne damaa ragal dong, déedéet, faaw ñu forcé la, forcé la ci ñëw nar laa rey wala menace la, menace boo xam ne ma nga cee lor lor gu metti. Loolu mooy forcé. Ñaareel bi, mu bañ a àgg ci sa xol li ngay wax, mu bañ a àgg ci sa xol, mu nekk ci làmmiñ bi dong. Ñetteel bi, wax gi nga koy wax ngir forcé bi teggeeku ci yow dong moo tax, waaye du caagante ne ngir gërëm loo leen, ngir kontaan loo leen, wala ngir bëggal leen, déedéet. Ci aaya boobu boo seetee mi ngi wàcc ci qissatu Ammar ibn Yasir, histoire Ammar ibn Yasir ak baayam Yasir ak yaayam di Sumayya, ba leen yéefar yi jàppee di leen mbugal mbugal mu tara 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 tar, takk leen di leen mbugal, ba rey Sumayya, rey boroom këram di Yaasir. Ammar nag mbugal ma ba méttee mu wax lañ ko doon waxloo, lañ ko doon waxloo ci baati kéefar, mu wax ko. Ñu daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Ammar day génn na ci diine. Ci yeneen xisa sax moom moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko weddi naa, ne ko ma alko naa. Yonente bi suñ borom subhanahu wa taala wàcce aaya bii ne di wane ne képp koo xam ne dañ koo forcé, kooku weddiwut, génnul ci diine ji, ndax dañ koo forcé ne ko buñ delloowaatee def la loolu, mën ngaa waxaat la nga waxoon. Tant que sa xol gëm Yàlla mi ngi ci loola, kenn du la ko jàppee. Mu daan ne wa kulluha min a'zami ma yakunu xataran wa aksaru ma yakunu wuqua. Nee na yii yëpp mu tudd yu danger la yoo xam ne tamit lii am la, luy am la, lu baree baree bari la. Nit ñu bari dinañ tàbbi ci yenn ci yii mu tudd nga xam ne day yàq ngëm Yàlla ca duñ ko bàyyi xel. Kon nit ki fa yanbaghi lil muslimi an yaxdaraha wa yaxaafa minha ala nafsi. Jullit bi da ko war a moytaniku, ragal, tiit ci boppam ba bañ a tàbbi ci dara, ci benn ci yi nga xam ne mën naa yàq ngëm Yàlla, mën na koo génnee ci lislaam.
Ca loolu société ñu bari ñu di woyafal ci mbiru tawxid, di ko woyafal, di wax ne tawxid daal, jàngale tawxid rek ngeen di def, nañ jàngale ci mbir yi nga xam ne moo ëpp solo. Nañ jàngale nit ñi avancement, nit ñaa ngi avancé, ngeen di toog rek di jàngale tawxid. Économie bi mi ngi avancé, nañ jàngale science, nañ jàngale nangam ak nangam, nañ jàngale, nañ wax nit ñi ci jikko yi. Nga xam ne jàpp ne tawxid moom lu ñàkk solo la, wala loo xam ne lu woyof la, deuxième degré la ko def. Bàkkaar yi yu mag yi sax, yenn bàkkaar yu mag yi moo gën a rëy ci moom bàkkaaru bokkaale. Ñu bari ci ñoom boo ñëwoon wax leen, gaaral leen ne leen koo xam ne mi ngi nii dafa njaaloo ak waajuram mu jigéen, wala iyaazu billah, loolu lu rëy rëy la, lu ñaaw a ñaaw la. Waaye am na ku nekk nii koo xam ne dafa feebar feebar bu metti, mu dem ci njabarkat, njabarkat ne ko da ngay rey ak siq, da ngay rey siq, sacrifier ko, tuur deret ngir mën a wér. Da ngay rey ab siq, soo ko reyee nga jël deret ji wis ko ci nangam ak nangam. Loola boobu soo comparé ñaar ñooñu, nga laaj nit ñi ne leen kan moo gën a garaawle lu mu def, ñu bari dañ naan la ki njaaloo, wala ñu ne la ki nga xam ne ci borom ñaari turi la bokk, kooku moo gën a garaawle. Kële moom dañuy jàpp ne defu dara lu garaaw. Ca bu njëkk bi faaxisa la, mooy Yàlla la, bàkkaar bu mag la, waaye bi ci des nag kéefër la, day génne nit ki ci lislaam, moo gën a garaaw. Kon nekkete nit ñi ñu baree baree bari jàpp nañ ne bàkkaaru bokkaale niñ ko woyofalee, dañoo jël yeneen bàkkaar yi teg ko ci kawam. Ay bàkkaar yu mag ay nit mën nañ koo def, nga gis ñëpp génn di wax, waaw, koñ bi dafa am ñoo xam ne ay borom ñaari tur lañ, nga gis ñëpp génne seen yat ne kii duñ ko suul ci armeel yi, dañ koy nang. Loolu da nga koy dégg ba tàyyi, borom ñaari tur ñu daan ne duñ ko suul ci armeel yi, ñëpp génn rëyal mbir mi. Te dëgg la, lu rëy la, bàkkaaru borom ñaari tur lu rëy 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 la, bàkkaar bu mag la. Waaye nag ndax nit ñi danañ def noonu suñ gisee bàkkaaru bokkaale? Déedéet. Bokkaale gaa ngi na xas, bokkaale gaa ngi tasaaroo, nit ñi dañ koy woyefal. Yemuñ ci woyefal ko sax, waaye ñi dénoncé bokkaale, ñooñu la ñuy wax ne ñooñu ñoo metti, ñoom ñoo soof, ñoom ñoo bëgg a taral diine ji, ñooy tàqale jullit ñi. Te pourtant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundam da doon leeral tawxid, di leeral bokkaale, di ko jàngale. Suñ borom subhanahu wa taala jox yitte tawxid bu baax a baax ci téereem bi, mu tudd ko ci anam yu bare bare bari ci biir alquranu karim, ci xamal nañu ne moom rek la ñu war a jaamu, moom rek mooy Yàlla, moom rek mooy buur, moom rek la ñu war a ñaan, moom rek la ñu war a yaakaar. Waaye fi mu toll nii, bu nit taxawoon daan ne Yàlla na diw faj say aajo, Yàlla na la diw gërëm, wala Yàlla na la diw may wërsëg, wala may la li nga bëgg, ñu bari dañuy jàpp ne loolu dara nekku ci. Dañuy gis ñu naan amin amin, ñu bari dañuy wax amin, waaw kay, dinaa def nangam ci bu soobee diw. Nit ñi amuñ ci benn problème. Cag loolu bokkaale yoo xam ne bokkaale yu rëy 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 la, yu doy waar la, yoo xam ne moo gën a garaaw ka nga xam ne yow moom nga ne bàkkaar bu mag la def, moo xam bàkkaar bu mag bu mën a doon. Kon tawxiid dañ ko war di jàngalewaat, war a rëyal mbiram. Naka noonu tamit bokkaale dañ ko war a jàngale ngir nit ñi war koo maytaniku, ñu rëyal ko ci bëtu nit ñi bañ xam ne bokkaale nekkul loo xam ne lu ñu war a woyofal la. Kon yi fukki mbir la yoo xam ne benn bu ci nekk bu ci nit ci tàbbee mën naa yàq lislaamam. Mu mujjee nag ci ne naudu billahi min mujibaati gadabihi wa alimi iqaabi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci yi waral meram ak yi waral mugalam mu tar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamee ne abonné goo ci chaîne bi, nga daal di abonné. Yow mi nga xamee ne abonné goo ci suñuy plateforme, ci TikTok beeg Facebook bi, Instagram bi, ba ci Telegram bi, yooyu yëpp boo ci bëgg a abonné, soo bindee Ngabou TV officiel rek, da nga daal di gis suñu plateforme bi nga xamee ne am nañ ko foofu, nga daal ci mën a abonné ngir ngay mën a am suñu programme yu yees yi nga xamee ne fas yéene nañ koo ànd ak yéen.
Moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.